Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da cey naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat bu baax a baax seen biir émission 15 minutes sans limite. Alors comme promis, nee leen à chaque fois rek ñun dañuy soli suñ daal topp li nga xamante ni moom moo di actualité ci réew mi. Tey nag ñu dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Pawlish Mbaye. Moom lañ fas yéene seqal tey waxtaan bu yaatoo yaatu ci li nga xamante ni xew na fi récemment, ñëpp teg ci seen bët, ñëpp gis ko. Ñu bëgg ci rek ay leeral, moom moo tax ñu sol suñu dàll ñëw seet si ko pour bëgg a waxtaan ak moom ci loolu. Waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañ koy daal ci bàyyi mu présenté wu, nuyoog internet Sans Limites TV yi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan. Pawlish, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waaw, kontaan naa waa Sans Limites, kontaan naa trop ci yéen parce que li ngeen def nii rek, liggéey xale, liggéey moom bu ci xale antoo rek day am solo, surtout xale yi am fulla. Sans Limite moom man doon yàgg suivre parce que actualité da ngeen di dox yéen, lu amul solo doon ci dugg. Tey li ngeen ñëw, xam naa ne da leen di yittal na leen te nekk na seen soxla, bëgg ngeen ma leeral leen ko. Incha Allah dinaa leen ko leeral Sans Limite, parce que yéen moom boo nekkoon trois Sans Limite moom fu ñu jëm, Sans Limite bëgg a toj dëkk bi. Kon waa Sans Limite gi noonu.
Ci kon loolu dinañ ci sawar bu baax a baax. Nee na lépp luñ ko laaj rek moom dinañ ci tontu. Da ngaa xew nag, dëgg neexul ñu wax ko te dee.
C'est normal parce que tey bu xew araamoon maa nga safara. Heureusement ba xew dagan. Xew dalay jékk, mën ngaa xew gaañu, mën ngaa xew jëlee ci ndoxam siti, mën ngaa jël xew jëlee ci wagam, ngaa xew ci kurobët. Mais man dama cee xewee xew boo xam ne suñu borom dama cee suturaal mais mignon, galant, sympa, sympathique, généreux, commencé am ci ay voiture, sangu piscine, am ci gel. Kon sant naa suñu borom ba pare maa ngi ciy commencé am xaalis tuuti déjà du genre affaire yooyu.
Macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb te dolli. Ayca, ñu daal di dugg ak yow ci li nga xamante ni moom moo ñu fi indi, di coow loo xamante ni récemment passé la xew. Ñëpp yaakaar naa jot nañ ci, ñëpp yëg nañ ci, muy li nga xamante ni moom moo di milieu showbiz bi. Ñu commencé ci remarqué yoo xamante ni amaana sax amoon na, mais niñ ko fësalee léegi fësalee wuñ ko noonu, parce que buñ demee ba ay yàqu soirée di ci am, buñ demee bay joxoñ nit baaraamu tuuma, buñ demee ba koy sippi nit naan kii ak kii dañoo noonoo wala kii ak kii dañoo am problème. Yow en tant que koo xamante ni yàgg nga évoluer ci li nga xamante ni moom moo di milieu showbiz bi, bi nga jotee loolu ak bi nga yëgee mbir moom nga xamante ni moom moo fi xew, naka la la dikkee, nan nga ko dundee?
Xanaa xamoon ñooñu def duñu ay géwal, ñi ay joolaa lañ, ñi ay soninke, ñi ay bambara, ci ay ñi ay fufu, ñi ay njaago, ñi ay duñu ay géwal. Géwal dëgg du soxor, géwal dëgg du yàq. Soo nekkee géwal dëgg, sa yaay di géwal, sa papa di géwal, ngay bette bette, doo xool lu bon di ko def. Doo ñëpp bu nekkee géwal du ay 100%. Parce que géwal dëgg du xool li bon di ko def. Te boo aayee yu bari doo ko def. Xanaa xam boo aayee Neymar gis ni mu aayee ci dina def yéen nii, soo aayee sax day kontaan. Ku bon rek soxor, xam naa ñoom dañoo bon, baaxuñu. Pape Diouf du def loolu de parce que dafa généreux. Youssou Ndour def loolu, dafa généreux. Wally moom xolam romb na géej. Yéen waykat yi ay Papa Thione duñ def yooyu. Mais boo soxoree xamoo foo jëm, il faut nga def yu bon pour suñu borom. Yàlla lu ànd ci lu bon, jamais de la vie.
Mais problème bi mu amee fa la nga xamante ni fa la Sidi Diop doon tëgg, ñu jékki-jékki gis ci ay sorties, ku mel ni Omaro génn wax ci, keneen ak keneen génn wax ci, ba ci Sidi Diop moom ndayu mbili gi. Mais tudd ñu woon tur benn yoon, mais wax ji dafa génn rek comme ni ñu waxee fi mu amee ak fi nga xamante ni ki ko def fi mu doon tëgg presque benn la. Ñëpp dañoo jàpp ni ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck moom moo def loolu.
Waaw, xam nga Wally ku leen di dimbali, di leen yëkkati alalam, di leen may, di leen dimbali te Yàlla tax, kon du gis lu bon di ko def. Wally bu koy def, da koy def ay Michael Jackson, ay Tupac, ay Snoop Doggy Dogg, ay Etienne Pereira, ay Neymar, ñoom lay diir màgg. Mais pas ñii nga xam ne man mii maa leen gën a siiw. Barki alxuraanu karim, billahi wallahi, ak si ngom bi may nekk, yaa na ma resee àjjana. Si ngom bi may nekk, yaa na ma resee àjjana. Suñu génnee ma génn, bu nee Pawlish, ñoom kenn du leen woo, man maa ne gën a siiw 100 yoon te maa ne gën a xew. Barke kon Wally seen borom te man ki ma xewal Wally la. Kon xam nga ni Wally ñoom du moroomu ñooñu. Ñoom dañoo muuraan, dañoo fibrom, Danoo jabet te danoo am hépatite B, seen gémmiñ day xasaw, seen gémmiñ dara foor. Man sax maa ngi tooñ borom poqotaay, naka te nekkul borom poqotaay de. For naa ci yooyu ba ñoom seen gémmiñ yee raw. Xam nga soble bu fanaanee ci gémmiñ ni muy mel, day sëcc, day sëcc sëcc koo xam ne sëcc bi moo raw nettatu. Ñoom seen gémmiñ na raw nettatu. Kon ñun amuñu, ñun dañuy sangu piscine, yor ay voiture dorée, ñi yor gris, ñi yor blanc, ñi yor lu ne. Ñoom benn oto la yor seen àddina ba ñuy dem, ñoom ñëpp ci dañuy dugg. Xet googu bu taxee la ci même oto nga bëgg koo dugal ci même boîte, loolu moo raw bombe à gaz. C'est que il faut dans la vie, il faut être intelligent.
Il faut être intelligent dans la vie, loolu la Pawlish wax tey. Ayca, ba tey rek ci foofu laay des ak yow. Le fait que nga jékki-jékki ñu xëy njëkk la gis yow ci boppam nga def benn vidéo, ñëpp riposte ko ci statut yi, ñëpp def ko ci snap yi, yow da nga jàpp que ni carrément ñoom yéen lañ doon waxal.
Ñoom ku ñu wax ñu ne ñoom kay li ñu wax borom bakken yi, borom bakken bu bari bi, dégg ngeen ni mu wax ki ko def, yéen xam ngeen ko, ki bëri bakken rek nga xam ne moom bakken bi mi ngi Bambey, mi ngi Sébikotane, mi ngi Tilène, mi ngi Wakam, mi ngi Burkina Faso, mi ngi Jawbe, mi ngi Guinée koy Guinée équatoriale, Guinée équatoriale xaw ma, mi ngi Guinée équatoriale, mi ngi Libye, mi ngi Burkina Faso. Kooku bëri bakken waaye te li wax ci bakkenam ñëpp la ko nooyu na. Barki alxuraan, man mi nga xam ne duma dara, nee na ma maay bakkenam. Man ku ma nee bakkenam, yow xam nga ni yaa bon, mënuma waaye samay wax seetu dotom naa nga dem ba jox ma sa bakken, ne ma Pawlish yaay sama bakken, nga xam ne kii mooy faux type. Putain de merde, je fais quatre la tout de suite.
Mais est-ce que jaroon na ko? Est-ce que jaroon na ko? Comme par exemple guerre bi ni ñu koy guerre nii, ñu ngi koy régler ci réseaux sociaux yi, est-ce que jaroon na ko? Est-ce que waroon na mën a yegg si fii nii?
Non, man moom duma, man moom ñun amuñ, xamuñu guerre. Man moom maay def li ma neex parce que il est mignon, il est galant, il est sympa, il est sympathique, ba pare dama généreux. Man lu waay ñëw, lu waay dugg ma dugg, surtout boo laalee sama alal dama ciy dugg. Kin laal la wala ma laal. Ñun ay xulookat lañ, xulookat yu am dañuy sol lu neex, di sol lu rafet, am xale yu rafet, di am oto, ay voiture, di dem fu neex. Bu neexee ñu ne ñu neex ñoo xulool. Xam nga neex xulool ki yorul dara, te yow yoruñu dërëm, dërëm yoruñu ko, dërëm yoruñu ko, dërëm yoruñu, dërëm yoruñu ko. Maa ngi ci ay sorti nag, maa ngi ci ay sorti, ay booy di ma clash, du ma seen morom parce que dama leen romb. Man dof laa, dof bam ñetti oto ndax déglu ma wax ay yow waxi nit. Dof laa, dof yor ñetti oto, dof fi am ñeenti terrain, ñeenti terrain dof bii ko yor. Dof fi tëdd fu rafet, am kilim. Ñoom seen néeg yi ëppukaay la. Kon ni ma meloon avant, man sama néeg bu su ma su bu tàngaay mu saan jot, sama xol day tàng, damay ñaan courant coupé, ñu li may yëg nit ñi yëg ko. Damay ñaan Yàlla courant coupé parce que li may yëg nit ñi yëg ko ci tàngaay. Su ma Yàlla génnee ci loolu, may tëdd ci kilim di sangu piscine, ñoom li ma doon yëg la ñuy yëg. Man du ma seen morom, romb naa leen. Ci lu métti lañuy tëdd, ci lu métti lañuy dund. Bala ñoo ñëw soirée, il faut ñu sàcc pour ñëw soirée, déedéet. Bala ñoo battre, il faut ñu sàcc pour battre, déedéet. Man dama licite, nit ñi dañ maa bëgg. Te su ma génnee, su ma defee benn vidéo, àdduna bépp koy seetaan, àdduna bépp set. Loolu man maa ko am ci ko dof ci xale. Man képp maay def estet, man képp maay def vidéo mu wër àddina, balaa une minute mu wër àddina, àddina estet ko. Loolu ko am, loolu damaa xew. Ñoom mën na def vidéo une semaine, 2 semaines. Ay digg naa ay boy di ma clash, ay boy yu xasaw muuraan, seen taar yi dañoo gàtt, sol ay yére yu ñaaw ba pare. Non, ñoom natt bi ñu am mooy ñoom waruñoo tudd label, ñoom doon waroon tudd xasaw parce que il est moche, il est mauvaise odeur. Kii wax ma nu ñuy waxee français ci xasaw, dimbali ma rek. Ñoom du la wax ma nu ñuy waxee français xasaw, mauvaise français, ni ñu koy waxee ci français, ni ñuy waxee xasaw. Waaw, ñoo ci français ñoo chàppi, ñoom dañoo chàppi. Kon man ñoom duma seen morom, romb naa leen. Barki alxuraanu karim, man rek la journaliste di koj 24 heures 24 pour invité ma. Ñoom seen téléphone la di ko def, man 24 heures 24 sama téléphone day sonné. Te lu waral loolu xew ak waxi dof, te ñoom mënuñoo xew seen àddina. Dof laa, dof am classe laa, dof buy doxal xale yu rafet, dof bu sexy lady, di sol lu rafet a rafet, dof yi xeeñ parfum bu neex, dof yor voiture bu rafet, dof fi tëdd fu set, dof boo xam ne su ma génnee ñu ne Kébé Pawlish. Kon dof baa ngi, dof bi romb na leen. Dof boo xam ne ay bëñam dafa weex tàll, dof boo xam ne day sol caleçon yu weex, ci du ma tëdd ci dara bu noir, balaa laay tëdd. Kon du ma dof, xaw ma nu ñuy dofee.
Mais dama leen gën a mus gën a ne yow, est-ce que man dof la? Arrêtez faire genre.
Arrêtez de faire genre boobu nga génne temps yi, ah, boobu mooy slogan bu bees bi, arrêtez de faire genre. Pawlish Mbaye moo ko moom. Ba tey rek foofu laay des ak yow. Tey jii nii boo doon joxe message boo xamante ni nit ñi dinañ ci jëriñu wala ñu jàng ci li nga xamante ni moom moo jot a xew ci showbiz bi, parce que comme par exemple ici au Sénégal, on a l'habitude de di gëm que ni artistes yi des fois bu ñuy jote wala dara dañuy am benn problème personnel, maanaam dañuy jote jote boo xamante ni kenn du ko xam, mais à un moment donné dañuy toll foo xamante ni dañ koy fësal pour ñu xam ko bu baax a baax. Comme récemment li fi xew, dañuy yaakaar kii ak kii dañoo am problème, moom moo tax kii ak kii def clan. Loolu lan nga ci wax?
Tey xam nga artiste ci dofuñu. Tey buñ tegoon ñeenti micro, ñeenti micro, jël 12 waykat, ne ku jël micro, ku jël micro ci rond point bi, soo ko jëlee, bu dee nekkul, bu dee waroo ko jël micro bi, da ngay gaañu. Kon ñoom waykat yi bari du jël micro, day bàyyi micro, waaye day jël Youssou Ndour day jël, man mii damay jël parce que il chante bien. Ouais, wallah.
Da nga ni munoo woy, non?
Déedéet, mais waxi dof laay wax, waxi dof wante ay way bu neex nag.
Mais des fois nga wax loo xamante ni day jëriñ askan wi.
Waaw, man moom sa wax ku mu jëriñ moom wéroo, parce que waxi dof laay wax. Damay wax, xam nga nit du nax boppam. Man mënumaa way. Man sama wax moom ku mu jëriñ wala sa wax mu jooyloo, xanaa sama waxi dof jooyloo la, mais pour ma xelal la wala ma lay conseiller wala ma way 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 boo xam ne daw seeram, damay xam ne yow doo nit, tu as faux type, wala.
Yaa ngi contredire sa bopp, nee nga mën nga woy, nga ñëwaat ni mënoo woy.
Waxi dof laay wax laa wax, day neex nit ñi, mais man xam naa ne mënumaa way. Man leer na ma ne mënumaa way, mais damay nax sama Sénégalais yi. Buñ dee man buñ dee ba yéen ñi ngeen may wër ci dëkk bi, internet yi, àdduna yàqu na, parce que man xam naa ne mënumaa dara. Say waxi dof moo leen neex, du dëgg. Aar moo yàqu.
Léegi coow li, ban message nga ciy lancé?
Ñuy sangu, di brosu, di sol caleçon yu rafet, di raxas seen poq yi, nga xam ne kut mën na cee génn wala màttu kooy. Xam nga màttu kooy, loolu lu yàgg loolu la. Loolu laa leen conseil: ñuy sangu, di brosu, di xëy na parfum yu neex, di sol caleçon yu rafet, waaye di raxas seen poq yi, seen gémmiñ yi dana xaw a muuraan, di jël suuf wala omo di ko raxas wala gommage seen poq yi, ñuy sol caleçon yi set, di raxas ñu xam nga ñoom danoo jaaf, te en plus seen mu ñu ko ne seen poqotaan yi mën nga cee génn kuttu ñu nekk ci saal.
Mais ñoom ñan ba léegi da ñoom rek ngay wax, ñoom ñoom?
Waaye Déedéet, xam nga man du ma tooñ doomu aadama, man du ma tooñ, mais daal ñi may waxal xam ne yéen dafa xam nga ñi may waxal yëpp, parce que yow mi ñëw.
Wala ñi mewoo li ngay wax? Non, mais man mën naa xam, mais ñi toog di la seetaan nii mën nañ bañ a xam.
Ñëpp a xam, dofu Sénégalais yi dofatu de, xam nañ ñi may war a wax. Sénégalais yi nu ñu defee, Sénégalais yi, bon, Sénégalais yi dofuñu de. Waaw, lan moo tax ba ne ñu bañ waxee ne ki ñi ko def xam nañ ñi ko def, lu tax ñu jëmale ko ci Wally? Kon soo waxee ne nga xam ne ci ñoom laay xal. Sénégalais yi dofuñu, ju ñu doy na borom xel, surtout nga intelligent.
Pawlish, tey fan nga toll ci sa carrière? Album, single yi wala clip vidéo yi?
Man li ma waroon way yëpp a jeex. Man way naa waxi dof, way naa yooyu yëpp, amatuma lu ma war a way, parce que bu dëgg neexee Yàlla moom, man moom amatuma lu ma war a mën a way. Li ma doon xalaat yëpp jeex na. Waxi dof foofu te tamit fi continuer dox waxi dof, waaye moom sérieusement sama li ma doon xalaat jeex na tàkk, moom mënatuma way.
D'accord, carrière musicale bi dagg nga ko fi, jeex na tàkk. Yow yaa wax lii tey.
Moo tax le 1er décembre aar bi dama koy yàq, incha Allah.
Ci yan anam nga ko nar a yàqee? Da ngay génne dara wala?
Aar gi nii commencé naa yàqu. Waaw, xale yi ndaw di leen teg seen moromu bàyyi mbagg, aar yàqu na.
Donc kon mën nañ jàpp ni Pawlish du duggati studio, du génneeti clip.
Mën naa wax, mën naa dugg studio di wax waxi dof. Micro kenn moomu ko mënu.
Non, wooy moo tax may wax au fait.
Ah.
Di def ay spectacle.
Man spectacle, déedéet, man spectacle li rek mu mënta weesu li nga may wax ni nit ñi di koy sati. Spectacle mënta weesu lool. Am na ñoo xam ne ñu ngi way 20 ans, li mu am ci at li mu am amuñ ko. Lii may def ni xeeb moo ko de, waxi dof dafa am solo, am solo da ci mim réew.
Yaa ngi ci fayeeku bu baax.
Ah, fekk moo tax mu commencé mignon, rafet, di dawal voiture, sangu piscine, du genre affaire yooyu. Arrêtez faire genre, mon ami.
D'accord Pawlish, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggoog internet Sans Limites TV yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan. Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di kontaan, di nuyu Balla Mbodj, sama xarit borom Pikine, nga xam ni moom ba ma jàppee ba tey bàyyiwu ma. Papaam di Tassirou Mbodj, Balla Mbodj sama xarit. Di nuyu ñëpp, di nuyu tamit, di nuyu staff bi nekk ci kër gi, muy yaay moomu ba baaxee. Di nuyu Omar, sama joueur international, sama xarit boo xam ne international la, muy Omar. Moo dàq fubal ci xale yi, ba pare dafa jantal, dafa ay rasta njool ci kaw, jantal, mën a fubal, mën a solo. Maa ngi koy nuyu ba pare. Solal nañu guddi gi trop moom. Heure bu ñëwee fii moom, xam naa ni moom Jour la moom, mais Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Ayca, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Pawlish Mbaye, ah, ci disponibilité bi. Di leen joxaat internet Sans Limites TV dig daje ak beneen numéro 15 minutes sans limite. D'ici là, restez sur Sans Limites TV. Ñu leen di fàttali rek ngeen abonné wu bu baax a baax en masse ci Sans Limites TV, ngeen activé waale en même temps li nga xamante ni moom moo di cloche bi pour recevoir rek bépp notification ci vidéo bu munti dugal. Di leen joxaat dig daje beneen numéro. Merci.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.